Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le dimanche 21 avril 2024. Tey dama leen defal lu ñuy wax round up de l'actualité, di ko tàmbale ci actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne maa ngi déggee commentaire yu bëri ñuy wax ne réewum Sénégal dafa am jafe-jafe ak FMI, waaye yaakaar naa ne kaddu yi du jafe-jafe. Mooy maanaam ñii nga xam ne ñooy waa FMI dañoo wax ministre bii nga xam ne moom lañ dénk sunu koom-koomu réew ak kii nga xam ne moom lañ dénk sunu koppari réew, ñu koy wax ministre du budget, ñu xoolaat seen copie, mooy maanaam ñu càmbaraat recettes yi nga yaakaar yi nga xam ne dañoo yaakaar ne dañ ko am ci atum 2024, ndaxte yaakaaru recettes yi nga xam ne dañ koo am war a tukkee ci pétrole beeg gaz bi du demee ni ni mel. Loolu lañ wax, mais waxuñu ne dañoo gàntal wala dañoo dàq wala dañoo wàññi ñii nga xam ne ñooy suñuy ministre du budget ak suñu ministre koom-koom. Ñoom dañoo ne lii nga xam ne mooy pétrole ak gaz bi, du ci atum 2024 bii la ñuy commencé di am ay retombées financières, mooy maanaam ci la ñuy commencé di ko jëriñoo, ndaxte li nga xam ne dañ koy doog a tàmbali mu ngi mel ne boo bënnee ab teen, di nga bàyyi ba gàq-gàq gi génn, di nga bàyyi ba ndox mu salte mi génn bu pour nga mën a jot ci ndox bu neex bi. Pétrole bi noonu la, teen bu bees tax la ñuy bëtt ci pétrole, te teen bu bees boobu noonu, pétrole bi du nekk pétrole de qualité, dafay ànd ak ay impureté, mooy maanaam ay gàq-gàq yi nga xam ne du tax ba li qualité bi ci war ñu gis ko ci. Loolu moo tax foog ñu bàyyi ba genre loolu yëpp génn. Loolu moo tax ba ñu ne recettes yi nga xam ne moom la gouvernement bu réewum Sénégal yaakaar ne dina ko am ci pétrole beeg gaz bi teel na. Loolu foog ñu bàyyi ba at bii jàll. Moolu moo tax ñu ne recettes yi ñuy yaakaar nañ ko am, recettes yooyu duñ ko am. Ko donc nañu xoolaat seen copie jëm ci dépenses yi nga xam ne ay dépenses budgétaires la, waaye du jafe-jafe moo dox ci diggante réewum Sénégal, du jafe-jafe moo dox ci diggante nguur geeg FMI. Waaye nag am na benn mbir bi nga xam ne da cay am. Xam ngeen ne kii nga xam ne moo nekkoon jiitu réew bon di Macky Sall, xam ngeen ne Emmanuel Macron da koo fal envoyé spécial pour le pacte de Paris pour les peuples et le climat. Loolu la koy may sañ-sañ ci fii nga xam ne la ñuy noseeg a nocce, ndaxte kuréel googu nga xam ne mooy pacte de Paris nee na dafa jóg pour xeex ndóol, dafa jóg pour xeex lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu environnement, mu jëm ci askan yi. Waaye France toogee lu nu mel ci Afrique, ndaxte France, comme ni ko Ousmane Sonko waxe woon, dafa jël concam teg ko sunu loos, mooy maanaam daf ñoo fatt wet. Te gis ngeen ne entreprise française yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal bëri nañ lool. Dépenses yi nga xam ne wala recette de bénéfices yi nga xam ne dañ koy am lépp la ñuy rapatrier bitim réew, ba pare ñoom daaw ñoon fay lii nga xam ne mooy impôt réewum Sénégal. Donc tey kii nga xam ne mooy njiitu réew bi woon, bu toogee ak ministre de l'économie yu bees yi nga xam ne moom lañ fal ak waa FMI, dama xalaat dañuy xalaat ndax moom français yi lay liggéeyal wala ndax réewum Sénégal lay liggéeyal. Laaj bi loolu la, ndaxte moom en tant que ancien njiitu réew am na droit di layool benn kuréel bi nga xam ne sunu jàpp nañ ne kuréel googu noonu bokk na si li indi sunu gàllankooru réew, mooy maanaam pacte de Paris bii nga xam ne dafa ne dafay xeex ndóol. France deful lenn luy soqali sunu koom-koom, mooy maanaam ñoom seen entreprise yi fi nekk yépp, bénéfice yu jéggi dayo yi ngay dégg, parce que boo déggee ñuy wax bénéfice Orange Sénégal wala bénéfice su Sonatel wala bénéfice su Eiffage wala bénéfice yeneen mbir yi, ay milliards yi milliards ngay dégg, te milliards yooyu yépp jëriñul réewum Sénégal, jëriñul askanu Sénégal. Loolu nag moom mooy jafe-jafe bii nga xam ne moom moo am ci lu ñu tabb njiitu réew mu nekk envoyé spécial pacte de Paris. Loolu may ko sañ-sañ mu toog ci New York, ndax aussi du beneen ndëgg sërëx bi nga xam ne dañ koy tegal Bassirou Faye ak gouvernement bi nga xam ne Ousmane Sonko ñoo ko jiital, jëm ci li nga xam ne mooy seen politique bu bees, bu fekkee ne dañoo nar a gàllankoor bu baax a baax intérêt major yi, mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy lobby yi mag yi nga xam ne ñoom ñoo yore àdduna bi, ñoom ñoo yore koom-koom bi. Li wóor ba wóor daal, kii di njiitu réew ba woon moom Paris la fa toogal te waxtaan yi da caa bokkoon. Loolu nag moom mooy li nga xam ne moo yëlëm ñëpp, ndax moom intérêt Sénégal lay défendre wala ndax intérêt kii nga xam ne moo ko fal di Emmanuel Macron. Da ngeen gis ne ndaw yu bëri ñu ngi ñaxtu jëm ci ay mbir yi ni mel, waaye waxoon naa leen ne nguur gu bees gi soo moytul dina génne armée française. Tey encore ki nga xam ne mooy porte-parole du gouvernement adduwaat na ci, nee na accord de défense yi nga xam ne moom moo lié réewum Sénégal ak réewum France, boo matul lañ ko càmbaaral, te lu néew lii nga xam ne moo fi des ci soldats français dinañ fi jóge, te loolu dafay dem ci lu ñuy wax souveraineté réewum Sénégal ak lii nga xam ne aussi moo jëm ci koppar bi. Waaye comme ni ma leen ko waxee woon, kii di gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko Lépp li nga xam ne dañ koy nasaka noos ci, dañ koo bëgg a def dans le cadre de la CEDEAO. Moo tax ba ñoom ñu gis ne seen ministre des affaires étrangères boobu, ministre de l'intégration lañ jiital, mooy maanaam lépp li nga xam ne dafay dem suñuy dëkkandoo, commencé tàmbalee ko ci Mauritanie, ñëw ci fii nga xam ne moom mooy Gambie. Dinañ dem seeti suñu yeneen dëkkandoo yi, waxtaan ak ñoom ci lépp li nga xam ne mooy dooleel Afrique, ci lépp li nga xam ne mooy rataxal diggante bi suñu biir Afrique balaa ñoo wax ak bitim réew. Te loolu la ñuy wax intégration africaine. Te wax naa leen ne lépp li nga xam ne dañ ko war a def, dañ ko war a def ci cadre boobu noonu, mooy maanaam fexe ba ñun suñu biir africain yi ñu déggoo, di jokkalante suñu biir, du wecc di jëndante ak jaay suñu biir. Loolu defe naa moom mooy première intégration, moom mooy premier acte de développement d'intégration. Bu fekkee ne askan yi doggu nañ wala njiit yi doggu nañ pour rataxal diggante yi, askan yi dañ ciy topp. Te loolu nag moo manqué woon Afrique lu bëree bëri, ndax yenn njiitu réew yi nga xam ne ñoom dañoo nekkoon ci soldu France bii nga xam ne moo leen doon dicté politique yi nga xam ne ndaw yi ànduñu si woon. Loolu moo tax bay kuréel yi mel ni CEDEAO daanaka dañoo impopulaire woon, ndax décision yi nga xam ne lépp li nga xam ne décision yu baax la ñu ko fay xaar, dafa am ñu ko doon gàntal. Te wax naa leen ko, mooy kuréel goo leen gis dafa am ñu ñuy wax les poids lourds. Te wax naa leen ne Afrique francophone, Côte d'Ivoire ak Sénégal, ñoom ñoo nekkoon la locomotive, bokkul ak les pays anglophones bi nga xam ne ñoom amuñu jafe-jafe colonisation, parce que anglais yi fàttuñu kenn ci seen politique yi nga xam ne dafay dem ci réew yu mel ni Ghana, réew yu mel ni ay Gambie, réew yu mel ni ñoom du ñu interférer ci politique économique, culturelle ci réew yooyu noonu. France kot moom mooy amal genre politique yi nga xam ne dafay bëgg di contrôler ba ci falunu njiitu réew yeeg loolu yëpp. Léegi nag, pour ñëw ci actualité géopolitique mondiale bi, xam ngeen ne démb congrès bu réewum Amérique voté na ay ndimbal yu bëree bëri, jëmale ko ci Israël, jëmale ko ci Taïwan, jëmale ko ci lii nga xam ne moom mooy Ukraine. Waaye dafa am benn mesure bi nga xam ne mooy mesure bu ëpp solo bi nga xam ne ñoom jël nañ ko, mooy maanaam congrès bi dafa bëgg a dakkal TikTok ci réewum Amérique. Mooy maanaam jox nañ leen artu, mooy appal nañ leen, mooy maanaam lu ñuy wax délai pour ñu jël lii nga xam ne mooy TikTok bi nga xam ne moo am ci réewum Amérique, ñu jaay ko doomu réewum Amérique, mu tàggoog maison mère bi nga xam ne ay chinois lañ, parce que ñoom wóoluñu benn yoon chinois yi. Loolu nag am nañ ci TikTok, am na ci njàppale kii nga xam ne mooy Elon Musk bi moom réseau social X, moom espace X, parce que nee na loolu du dëgg, du yoon. Te xam ngeen ne am na lu mat cent presque 75 millions ay doomu réewum Amérique yi nga xam ne dañuy jëfandikoo application bii di TikTok. Waaye congrès bi jël na décision appal TikTok. TikTok nag moom lu mu xam ne nee na loolu bokkul ci liberté d'expression, mooy maanaam liberté d'expression bi nga xam ne moom la Amérique di woote, loolu bokkul ci lu ñuy wax liberté d'expression. Waaye daa fekk ne liberté d'expression aussi dafa amul fii nga xam ne moom mooy Chine, ndaxte bu fekkoon ne liberté d'expression am na Chine ba doomu chinois itam mun a àddu comme ni mu leen neexee ci application boobu noonu, kon wax bi doon na gën a am solo, doon wax doon na gën a am maanaam. Mooy maanaam tey moom lii nga xam ne ci la bëgg sukkandiku pour wax ne américain nañ ko bàyyi, loolu dafa amul réewam, mooy maanaam démocratie ak liberté d'expression. Moo tax ma ne leen dafa am ay mbir yi nga xam ne on ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Tey mënuñu nekk Sénégal di xeex démocratie, di jàppale ay régime autocratique yi nga xam ne ñoom lépp li nga xam ne liberté d'expression la, lépp li nga xam ne ak ak yelleef seen askan la, dañ koy tënk, maîtriser ko, museler ko. Chine, Russie, Iran, Corée du Nord, réew yi ñuy wax ay régime autocratique yëpp, ba ci les Émirats, may ñu ab doomu citoyen lambda muy àddu ci li nga xam ne mooy jëm ci penc mi. Loolu ku ko def, sa kaso xej na si wala sa bakkan xej nga si. Gis ngeen la ñu defoon Jamal Khashoggi bi nga xam ne journaliste saoudien la woon, ak yeneen dissidents yi nga xam ne wala opposants yi nga xam ne gis ngeen ñu leen di traité fii nga xam ne mooy Fédération de Russie. Amul journaliste, amul écrivain, amul dara. Képp ki nga xam ne da ngay diingat régime yooyu noonu, sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Te liberté d'expression dafay may doomu aadama yi lu ki mel ni Elon Musk. Gis ngeen ne dafa taxaw ne congrès bi, décision bi nga xam ne da ngeen koo jël warul, war leen koo jël, di ngeen war a bàyyi application bii di daw. Peut-être moom tamit mu ngi sóoraale ne lii nga xam ne am na ko ci réewum Chine, bu fekkee ne mesure de rétorsion am na ko, mun na koo laal. Mooy maanaam bu fekkee ne congrès bi dakkal na lii nga xam ne moom mooy TikTok ci réewum Amérique, moom tamit ñu dakkal lii nga xam ne mooy X ci réewum Chine, nga xam ne marché bu rëy rëy la. Te moom tamit ñaawlu na ndimbal lii nga xam ne dañ koo dimbali réewum Ukraine. Te xam ngeen ne moom moo tàmbali woon dimbali réewum Ukraine ci ay satellite Starlink yi nga xam ne indiloon nañ jàppale bu baax a baax ci contre offensive bi, ba ay généraux ay russes yu bëri wàcc si, ba ñoom ñu obligé replier wu. Loolu moom moo ko liggéeyoon, moom ak ay satellite Starlink am ak ay serveur am, ba soldat armée bu Ukraine am internet, am connexion, am renseignement, am lépp. Dafa mel ni tey war na ginnaaw réewum Ukraine bi nga xam ne moom kot moo ko doon jàppale di dépenser lu bëree bëri. Mu mel ni kon temps yi daal Vladimir Poutine la gën a jox bopp Vladimir Poutine. Te loolu démocratie ak liberté moo koy maye, mooy maanaam yow nga am liberté ne man diw laa bëgg a àndal wala diw laa bëgg a jàppale. Gis ngeen ne démocratie du moromu autocratie. Chaque jour ma wax leen ko. Man nag, ku may bëgg nag mu bëgg sama liberté d'expression bi ma gëm ak sama démocratie. Loolu leen seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal dimanche su jàmm ak salaam.